Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doore kàddu yi nga xamante ne rek Mansour Faye daal dina koy yëkkati na daal dafa daal di ragal. Bu waxee ne dafa daal di ragal rek, nekkul ne moom ci jëmmi boppam moom moo daal di ragal, ndaxte ku ko xam rek xam ne moom ragal du yëfam, waaye nag dafa ragal am njàqare ci réew mi. Di déclaration bi nga xamante ne rek ancien ministre bi nekkoon goro ci président de la République di Mansour Faye, doon maire bu Saint-Louis nag, daal dina koy yëkkati ci topp yi nga xamante ne rek ñu ngi koy topp, mu jógee ko ci parquet bu pôle judiciaire financier, jëmale ko nag ci ay dignitaires yi nekkoon ci nguuru ko Macky Sall. Moom nag la mu daal di gis rek mooy nguur gu yees gi daal dafa bëgg a jël ñëpp rek tëj ci kaso bi. Di kaddu yu nu mel nag, suñu nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di publier rek ci post Facebook. Nee na moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di ragal. Bu waxee loolu nag, ku ko xam rek war a xam ne ragalul, waaye nag moom dafa daal di ragal rek ci réew mi di Sénégal, ndax ab république boo xamante ne rek def nañ ay sacrifice, def ay risque nag, daal di ñëw toog ci, waaye nag mel na ni rek ñoom ñooñu nga xamante ne rek sacrifié wu nañ nag, ñu ngi commencé rek di daanu ci ay loxo yoo xamante ne rek yu kenn xamul la. Waaye nag dañoo daal di gis ne rek yëf yi daal dafa mel ni ab njuuj njaaj wala sax magie boo xamante ne rek dañ ko daal di orchestré. Jot na nag askan wi bu ñu yeewoo ci seen yeewu, dañuy daal di gis ne rek ñoom ñooñu ci erreur lañ leen tabbee. Ginnaaw bu ñu conscient yi nag, conscient yi ci seen état nag, dañoo daal di gis ne rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiitee lañ daal di namm rek moo di defal seen i ñaawteef, ndaxte nag dañoo gis ne rek dañoo daal di lajj nag ci jafe-jafe askan wi, rawatina nag sénégalais yi nga xamante ne rek daal dinañu def erreur, xeex ak ñoom ba jox leen li nga xamante ne rek moom mooy nguur gi. Nee na nag suba daal dinañ gis ay compresseur, dinañ gis ay compresseur yoo xamante ne rek ci régime pastefien bi la ñu daal di bokk, ginnaaw accélération yu doy waar yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag, te ciblé wuñ ci ñenn, singlé wuñ ci ñenn ñu dul ñu faree ci Alliance pour la République ci commandement bi. Mu nekk nag demi dieu boo xamante ne rek mën na ko dippee sax ab Firawna bu dëkk ca diwaan bi cité Kër Góor gi, ak ñenn ñi nga xamante ne rek ay nit yu courage lañ, ku ci mel ni Ahmed Suzanne Camara, Lat Diop, Moustapha Diakhaté ak ñeneen ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy victime yu njëkk yi. Keneen ko ca topp nag di Farba Ngom. Ci couloir bu nu mel moo ñeel nag yeneen victime yi nga xamante ne rek war nañoo ñëw. Ñoom ñooñu ñëpp nag ñoo bokk rek benn point commun, waaye daal dinañuy gis ne rek ñooñu kenn àndu ci ak Pastef. Mu nekk alerte boo xamante ne jot na ko yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek nguur gi yees gi nag li ko daal di yitteel naam sax mooy avantage boppam, waaye fexe rek ba prison yi nag nationalité d'innocent nekk fa, ay doomu réew mi, moo xam ñuy góor di jigéen. Mu nekk ay apprenti dictateur yoo xamante ne rek moom lam ca daal di xam ne moo dina nag jarul ko woon benn yoon, ndax seen entreprise ak la ñu bëggoon nag dañoo daal di rek lajj ci boobu lee mbir. Nag gulleet rek nguur gi mel ni Sénégal, wala sax nguur gi nga xamante ne rek son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moo ko daal di jiite rek ci histoire, ginnaaw bu mu bëggee lajj rek, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di ñàkk nag ay markam, au lieu que nag mu daal di def alerte ci déception yi nga xamante ne rek askanu Sénégal daal dinañu koy am, wala sax mu jéem a joyanti seeni action ngir mën a joyanti bu baax nag seeni action, waaye incompétence bi nga xamante ne rek ñoom ñi ñu ngi koy demee. Waaye nag li ko waral du lenn rek lu dul njàmbaarte bi nga xamante ne ñeenti ci citoyens yi daal dinañu koy njàmbaar. Moom ci jëmmi boppam rek nee na daal jot na rek ñu daal di yeewu, waaye bés bu ñu yeewu tamit yeewu bërët bërët la ñuy daal di def, ndaxte nag dafa daal di gis ne rek dañoo nekk ci nelaw bu xóot boo xamante ne rek kenn mënagul ñoo yee. Waaye nag bala ñoo rëcc rek fekk lépp weesu na. Bés bu askan mi yeewoon nag dina fekk rek mu daal di yéex, ndax promesse yi nga xamante ne rek digg woon nañ ko fi yépp ay nar la, gëmloo ko ay sénégalais yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ba nëga ni seeni jafe-jafe nag amul saafara. Kon nag amul woon benn yoon sens rek di créer yenn masques yi nag wala sax yenn carence yi. Lépp nag li ko waral mooy seen incompétence ak seen ñàkk lajj yi, ndaxte nag mënuñoo tontu bëgg-bëgg yi nga xamante ne rek askan wi daat nañ koy bëgg. Mu ñeel nag jaaykat yi ak manipulation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ngir mën a wan ginnaaw bu baax askanu Sénégal yi nga xamante ne rek xiif nañu, sonn nañu. Naam sax li nga xamante ne rek moom la ñuy dund, dunduñ ko woon benn yoon nag ci nguuru ko Macky Sall. Di kàddu kii di Mansour Faye, ne na nag ñoom ñi nekk ci nguur gi jamono ji daal ñu ngi def seen kéemtalaay kattan rek ngir mën a wéyal seen politique. Ci mbir mu nu mel nag da leen a jaral ñu daal di éliminer nag ay ñooñ politique, waaye daal di teg ci ñoom ay tuuma yoo xamante ne rek dara du ci dëgg. Loolu noonu yëpp nag li ko waral mooy bëggum nguur ak revanche boo xamante ne rek vengeance lay niru. Nee na nag ak lépp lu mu ci mënti doon comme conséquence, ñoom ñooñu dinañu ko dékku te dinañ gagné, te nag dëgg rek moom mooy dëgg. Di kàddu kii di Mansour Faye. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.